Suñu waa kër Alxaaji Omar Ndaw ñi ngi fi. Waa Tiwaawoon wax nañ ñu bari ñu fi ñëw ci suba ba léegi di dem. Te ñooñu ma lim, kenn ku ci ne mën na fay wutu morom. Maa ngi koy junju sànq ci bi sunu maam Alxaaji Malick Si wàccee liggéey ak suñu maam Abdullahi Ñas ci menn at, te Serigne Touba radiyallahu anhu yabal Serigne Mbacke Bousso ni ko demal jaale jël ma. Te xam ngeen ni boroom xam-xam yi ñoom seenum njaal toujours marsiya lay faral di doon. Ba mu ñëwee ca marsiya ba, wax na ca wax joo xam ni wax ji nekkoon ak itam cër yi ñu joxante woon. Ndax am na ku ko junj sànq doon wax ku ko doon melal moom Alaaji Abdullah bay wax ni lumière la woon bu doon leeral. Waaye kooka laa doon wax, ma ne ko am na ku wax sax lu ëpp lumière, fa lumière yee jële seen lumière muy jant bi, foofee la ko tibbee. Daf ko tuddee jant, tudde ko tam mbokkam ma di Alxaaji Malick Si radiyallahu anhum ajmain, ni shamsun wa shamsun ama shamsin xaabata fa bakal wara li takasufil azlami. Te boobu Sëriñ Tuubaa ngi fi. Ni jant dafa so beneen fenk, ñu yaakaar ni fi lay toog ci biir semaine. Suñu maam jii di Alxaaji Omar Ndaw, cëram ak la ko lënkaleeg Sëriñ Tuubaa mu doon loo xam ni cër bi mu ko jox bari na ñu koy tuddoo sax te joxuñ ko. Koo xam ni àgg na ci ni booy tudd turam, waroo tudd turam dañ jàpp jàppoo. Waaw, te loolu moo lay xamal cëram moom. Moo lay xamal cëram moom. Waaw, loolu daf lay xamal cëram, ndax nit Yàlla yi ñooy xamante, nit Yàlla yi ñooy xamante. Kon Yàlla na ko Yàlla fayal. Nun nag kàddu yi firnde ak fedd li kóllëre kese la ñuy joxoon, waaye di am mbégte lool ci njaboot gi. Sëñ Moustapha, Sëriñ Bachiru mu Sëriñ Abdul Xaadir mi yore kàddu gi yoonu murit, man nañ ni yore seeni bët ak seeni tànk, nee na yéen a ngi koy fàttali huma saaliha. Boroom xam-xami tafsir yi dañuy faral di wax ni seen maam yi juróom-ñaar la, seen juróom-ñaareelu maam moo fa defoon ndenc boobee ngir bu ñëwee jariñoo ko. Yéen day topp gi seen waajur toppoon Alaaji Omar Ndaw, liggéeyal ko, ànd ak moom ba liggéey li mu liggéey fii, génne ngeen ko. Bu doon lu ñu denc tey, génne ngeen ko, ñëpp di ko jariñ. Xew Tuubaa, di xew Kawlax, di xew Tiwaawan, loolu moo xew fii tey. Waaw, yóbbu luñ leen dara, ndax ñu baax ñëpp daje nañ, wax nañ fi lu baax lu ne tam, te ñee di wax day amuñu parparloo. Liñ fi wax léegi te loolu lañ jàngale ci kër gi, loolu lañ fi fekk. Kon nag sëriñ bi nee na mi ngi tàllal loxoom ci njabootu Alaaji Keeba gépp, di leen xamal ni jàkka ji tey daara ja fees del, jàkka ja mel na mu war a mel, kii di jiite jumaa, kii di jiite waxtu juróom. Ah, loolu mën naa ni sajaratan tayyibatan la. Waaw, asluha saabitun wa faruha fi sama. Loolu li koy roose ca kaw la jóge te du fi jóg mukk, te mooy lii góor gi wax. Kii bëtam dafa jéggi woon fii yëpp. Alaaji Omar Ndaw mii bëtam jéggi woon na àdduna bi yëpp. Te it Yàlla nag waxe woon dafa xaw a diis, waaye daal cant moom mënta weesu cant. Te itam ñun Serigne Touba daf ñoo jàngaloon wird yi ni ñu yëpp du mën a yóbboo ci Yàlla, ndax dafa wax ni fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida, sawaun intama ila al Jilani aw intama li Ahmad al Tijani aw li siwahuma min al aqtabi, is kulluhum qatan ala sawabi. Te waxaat na feneen ni radiya ani sibtuhu Tijaani, wax la mu seq ak ñoom ak fa mu jaar ak ñoom. Kon bu ngeen ñu defalee lii ba ñu mën a daje Sunu mbokk yi ak sunu soppe yi, ndax xam naa fii ñu bari nag, ndax man Parcelles Assainies la dëkk. Ñëpp di ñu baax, di ñu yar, di ñu jàngal, di ñu ñime jaamu Yàlla. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci turu sëriñ bi, di nuyu tam bu baax mboolem képp koo xam ni waa Parcelles Assainies, di soññi bu baax itam suñu mbokki Taalib yi nga xam ne dañoo aju ci Sëriñ Tuubaa. Lu ñu jàpp rek waa kër Alaaji Keba Touré gii doyut, lu ñu leen jàpp doyut, ndax seen taxawaay ci Sëriñ Tuubaa ak ci Sëriñ Bass ak ci yoon bi yi xàmmeewuñ bis yi diine yi ak seen bis bii. Ñi ngi may wax léegi ni ma bisu Magal Tuubaa rey nañ fii nag ak i xar, def fii benn, jàng fi 15 kaamil. Te Sëriñ Tuubaa kat mu yéreem daawul am poos, daawul nangu dara lu ko nit di jox itam. Téere alxuraan rek la daan nangu, téere alxuraan kese nga ko mën a jox ba mu jël ko. Léegi rek soxna Gàddu ñu ngi may nettali ni ma sëñ Cheikh Ndiaye Khady Bousso moo ko wax, di ko bàyyam bi muy dem ci sëriñ bi, ñu yor ay kaamil, ñaar ci ñoom yor ay kaamil, te sëñ bi bi mu ne tëll ubbi daf ni ku yorut kaamilu alxuraan bu egsi. Nee na fekk boobu mbooloo maa ngi bari lool, ñi yor ay xar, ñi yor ay gileem, ñi yor lu ne bëgg koo siyaare, waaye nee na ñoom ñaar ñi yoroon ay kaamil kese ñoo nuyu sëñ bi. Bañ noppee mu ni tàll leen ñu def ñaan, ma dénk leen te ñaanal leen. Mbooloo ma yëpp lañ yoroon ca gaaya la yem, waaye laalu loxo sëriñ bi. Kon nag ku ko wàcceel 15 kaamil ci bisam boobu, taalibe yaakaar naa bu nekk fii amatul sax fay, ndax liggéeyal sëriñ bi kat mooy alxuraan. Daf daan wax ne ku ci nekk boo ko yëgee boo ko yëgul sama tool nga ne, bala ngaa wàcc dinaa la fa fekk añal la. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ziar bu baax mboolem ku nekk ci tànt bi, rawatina kilifay diine yi ak tàggkat yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax nañ ko sànq ni mbir mi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax nag fee ñu jëm de poste ya fa nekk di ñeenti poste yoo xam ni benn borom rek lay am, menn moom rek moo ko am, muy nga xam ni sëñ Ibrahima ak ñi nga xam ni ñoo seq liggéey bi yépp. Waaw, di jégalu bu baax nag, di tënk foofu kàddu yi rek, di sant Yàlla, di julli nag ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla yàlla nañ fi daje at yu bari, kenn bañ a manqué, te aajo yuñ fi indaale yépp Yàlla faj ko, te bi ci gën a rëy ci ñun mooy sunu pas-pas, sunu diggante sunu borom. Yàlla téyel ñu ko, sàmmal nu ko, te xéewalal nu tam ci xéewal yi àdduna yi luñ ko mën a jaamoo, te may nu fan wu gudd ak wér ak wërsëg bu bari te yaatu te di ko jaamoo, te lépp luñ ko jaamu Yàlla nu ko nungul, fay nu ko àdduna ak alaxira. Wa ma dalika ala llahi bi azizin wa billahi tawfiq wa sallallahu wa sallam ala Muhammadin wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf.
Macha Allah.